Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale bi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu baax Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Aw Ba, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci conférence de presse bi nga xam ne Idriss Seck defoon na ko démb, tolloo woon ak la 14 février. Conférence boobu nag dafa am ay taxaw seetlu yu bari yuñ ci bëgg a def. Xam naa du xaj ci benn jataay, waaye danañ ko topp lu baree bari, ndax xam naa ne conférence de presse bi démb xaw na comédie tuuti, xaw na xorom yi tamit, xaw na nekk tamit loo xamante ni daanaka doo ko xaw méngaleeg lu tut casquette yooyu nga xam ne xawma casquette la, xawma yooyu ñoom tan bombe di def ci théâtre yi bu ñuy bëgg a dog. Daanaka boo ko méngaleeg moom it, li nga ciy perte du bari. Bu ko defee, Idriss Seck, ku nekk xam na ne wax nañ ne fan yi demoon na kër Ousmane Sonko, waaye demoon na ci palais bi tamit ci président Macky Sall, yóbbu woon fa. Bi mu demee, waxtaan naa président Macky Sall, wax na ko démb ci conférence presse bi. Ba loola tax na jóge na fi ngir dem ci Ousmane Sonko. Ñu dem ci Ousmane Sonko, ni mu ko nettalee, wax na ne dama ko wax ne ko am na lu ma bëgg a def loo xamante ni nag mooy may autorisation ma def ko. Moo ko defee ba noppi soog la koo wax. Loola nag mooy ñëw ci Ousmane Sonko ngir waxtaan ak moom. Wax na koy tamit ne ko waaw, wóolu naa la, am naa ci yow yaakaar, kon mën nga ko def li nga bëgg a def. Moom it mu junj ca wax ne Ousmane Sonko comme da doon bëgg a wuy ci le 30, te buy wuy ji réew mi day yëngu, mu dem fa le 26 wala dara ngir xañ na bëgg a dalal réew mi. Da nga ci gis ay njuumte yu bari yoo xamante ni président Idriss Seck daf koy def lool ci askan wi, te loola jural na ko lu bare bare bari ci nit ñi ragal ko. Xam nga dafa am nit bu ñuy fal nit ak ku ñuy jiital, li ñuy njëkk am ci yow mooy wóolu téef ak yaakaar téef ak confiance. Loolu nag boo demee ba nit ñi ragal la, wala fi dañuy wax ne nit bu ragalee sa kanam, même bu fekkee waa ji day ab ragal it, yow am na loo def, am na loo def ci sa kanam loo suy. Dëgg la, waa ji mën na la xool rek ragal la, waaye am na loo def ba tax mu ragal la, du ragal lu neen rek. Idi nag foofu la toll ak nit ñi, ba daanaka ku muy ñëw ci yow sax ba muy tuul, li ngay yàq, li ngay perte moo ëpp li ngay gañe. Idi dama doon seet si, wala da doon dox ak mbokk, wala da doon dox ci politique, li nga ci mën a perte mënoo koo perte ci dama doon xeex sax ak moom. Benn bi mooy wax na bi mu demee ci nga xam ne moo di Ousmane Sonko, nee na Ousmane Sonko dafa juum bi mu ko déggee muy wax naa gatsa gatsa. Loolu dafa tiis sax, moom dafa juum, dafa juum te lu rëy la Ousmane, waaye moom it yaakaar naa juum na de. Dafa am ñaari njuumte yoo xam bu dalee nit, benn bi moo tane lu mu néew néew benn bi. Idriss Seck dafa doon jaay, bi muy jaay mu delloo waa ji lu ëpp, mu delloo waa ji loo xamante ni daf ko delloo loo xamante ni dafa ëpp, dafa ëpp, dafa matul. Ousmane Sonko di jaay delloo lu ëpp. Léegi kan moo gën a loru? Mooy ki delloo li nga xam ne dafa ëpp, dafa tuuti, ndax parce que kooku toujours xelam day nekk ci ne xam na ne dafa nax waa ji. Kii nag dafa delloo lu ëpp loo xamante ni lu ëpp loolu toujours lii koy indil mooy mel ni par exemple dañ doon jaayante président Macky Sall. Macky Sall, Ousmane Sonko fi mu toll, fu ko Macky Sall gis day xalaat ndax dina ko laaj weccatam, ba du tax mu am fitam du dal lool. Bu dee Idriss Seck nag, day wan ne Idriss Seck moom moo ko yoreel dara. Moo tax toujours Idi di dem Macky Sall tamit, Ousmane Sonko di ko laaj ne ko sama weccet bi mu ma delloo dafa des, loolu laa bëgg a jël si. Loolu mu bëgg a jël si nag, bëgg ko ko jox. Mooy te ñaari njuumte yooyu li ma bëgg a leeral, ñaari njuumte bi moo gën.
Xam nga kële nga xam ne dafa delloo lu boroom xam-xam dañ koy misaale na xaj ci nin koy takk takk wolof rek, nee na xar dafa paas ba delloo ko weccatam des fa, moo tax bu dikkee day tëdd ci tëli bi, oto bi moom moo koy teggi rek pour jàll. Bu dee xaj nag, xaj bi waa ji da koo deseel weccet, moo tax moom fu mu ko gis rek day topp oto ba ndax di laaj weccetam. Gis nga coono bi mu am. Benn Idriss Seck loolu mu wax ne Ousmane Sonko dafa jum. Ousmane Sonko waxul ne dig bi mu ñëwee dana ko coppet jël ko yóbbu ko. Ousmane Sonko waxut ak armée bi, waxut ak police, waxut diggante politicien ak politicien lay wax ne leen àgg nañ foo xamante ni loola mooy baat bi, bëgguma ko wax sax ndax man loolu du sama habitude, waaye àgg nañ foo xamante ni dóor fayu la. Maanaam waxut ay armée, armée ku mën a xeex ak moom. Ousmane Sonko daa mën a wax ak armée, loolu waxut ak moom. Waaye diggante yéen politiciens yi, muy président Macky Sall mi nga xam ne ab moo jiite APR, waxut sax ne président Macky Sall mi nga xam ne mooy président, waaye Macky Sall mi jiite APR di chef di ab parti ak Ousmane Sonko mi jiite parti Pastef, ñooñu la wax ne diggante boobu àgg nañ ci mayetuñ leen dara, du ngeen nu may dara waaye duñ leen may dara. Mais armée ak armée ak yooyu, loolu taxul Ousmane Sonko di wax, ndax Ousmane xam na armée, xam na ko bu baax a baax. Beneen bi ci desaat, Idriss Seck wax ne dem na ca président Macky Sall, bi muy dem ànd fa ak ay jigéeni waa parti réew mi. Bi mu demee, président Macky Sall recevoir leen, dogal leen ba ngoon, jox leen 50 million, may leen ko, mayale leen bis ay billet Màkka. Idrissa Seck teg ca 25 million, moom itamit jox leen ko. Waa léegi mooy ñi nekk APR wala ñi nekk jigéeni APR yi, ñooñu la président Macky Sall di may xaalis ak jigéeni réew mi. Waaye jigéen ñi nga xam ne comme ku mel ni sama soxna nga xam ne bokkul ci APR, bokkul ci réew mi, kooku moom lan lay am moom? Ak xaalis boobu ñu mayee, nga xam ne fi ñu toll jigéen ñi am na ci ñoom bu ñuy am doom problème bu rëy la ñuy am. Ñii ci saret la ñuy dugg, ñii ci ay voiture, ñii duñ mën a am oto buñ dugg, ñii tëli bu baax amuñu ko. Ngay may ay jigéen yu bokk ci APR, nga may leen ay billet, ñoom ca ëllëg sa recevoir na jigéeni APR, moom président Macky Sall mayaat leen ay jigéen, mooy jigéen ci waawoon yi, mayaat leen ay billets yu bari, mayaat leen xaalis bu bari. Waaw, sama soxna si nga xam ne bokkut APR, bokkut ci réew mi, teewut nag ko am Pastef la, xaw ma fan la, waaye am na Pastef moom, xaw ma nag fan la bokk, waaye ku am Pastef la, bokkut daal, xam naa ne parti réew mi, bokkul APR tamit, waaye am na Pastef. Loolu nag maa ngi ko ci sant. Beneen bi ci desaat, yooyu jàpp naa ne président Macky Sall ñi ko fal, li muy tudde ay APR ñoo gën a tuuti ci ñi ko fal te xamu leen. Kon buy dimbale ay jigéen, daa war a seet jigéen ñëpp, mu seet leen lan mooy seen avantage, mu dimbali leen ci. Waaye dimbali sama waa parti ak parti bi tafi ci man, parti bi tafi wut ci man, yooyu jigéen lu nu jàmbaar jàmbaar, lu nu góor góor, lu nu doon am fulla, lu nu kii teewut moom damay toog di leen seetaan, du ma leen benn doon xaru tàndarma sax du ma leen ko jox ci koor gi ba di leen may ab xaalis wala ma leen di yóbbul Màkka. Beneen bi ci des, Idriss Seck wax na ci kii bi ne te discours am bi am na lu ko ci lor, ndax am na ci yoo xam jërut woon sulli, lu mel ne ay xeetu man murit laag, nee nañ tijaan laag, salafiste yeeg ak di ci tudd Ablaye Wade, yooyu yëpp lu ko lor la, lu ko lor la, amalu ko njariñ ci mu ko doon tudd ci discours bi. Ndax bu dee ci wàllu salafiste yeeg yooyu amalu ko njariñ, lu mu néew ne kenn ka doon dikk di ko ci woteel wàññu. Te ñun problème, ñun amuñu ay problème. Idriss dafay bëgg indiwaat problème yoo xamante ni mooy problème ay tijaan ak ay tarixa ak ay yooyu, te yooyu passé woon nañ ko. Moom mu doon tijaan ak mu doon murit ak mu doon leneen lu dul loolu, amalut Sénégal problème. Ndax Sénégal seen yaatu dënn ak seen kii jiital nañ fi ab président boo xam du jullit sax. Waaye anamoo keneen ki wax ashadu an laa ilaha illallah ak façon bu mu ko mën a waxee ak nu mu ko mën a gëmee rek, kooku moom moo nu gënal, moom lañ gën. Te Sénégal di 95% ci ay musulman. Kon jàpp naa ne moom day beneen bi ci des, laaj nañ ko mu ne ci troisième mandat yi ndax di nga dem yow ci candidat yeeg yooyu, mu ne waaw, man kenn jéngu ma, maa ngi wax xat faaga kabla xat baasa fadd la wa dóoru wala wa naf su jaar bayit woowu moom bari nañu ko mokkal sax, ñoo xam ci moom lañ ko mokkale. Dagg nañ jéng yi. Nit kay bu fekkee buñ ko laajee dara muy xalaat ndax da kenn jéngu ko, xalaat googu muy xalaat ne nit jéngu ko rek, loola jéng la, loolu rek xalaat. Nit ki daa am koo xam ne dañoo jéng am xelam.
Am koo xam ne dañoo jéng ab ngoram, am koo xam ne dañoo jéng diineem, am koo xam ne dañoo jéng personnalité am. Te Idriss Seck daanaka mën nan ne bu ñu jéngul kii mi tamit jéng nan. Yow yaa jikki-jikki fii toog ne dangaa toog di waxtaan ak président Macky Sall 12 mois. Karim Wade fii bi ñu ko jëlee yóbbu ko fi avion, da nga ne dafa dil dil la, man lu ma leer la, dil la. Waaye yow lii nga def, nit ñi jox la 25% ci élection yi passé bi ngay dem, tàgguwoo ci kenn, amoo ci kenn koo yëgal. Nit ñi di la wax naa la lii nga def, ngay kokkali nit ñi naa la léegi mburoog soow la. Waaye ñun nga bàyyi woon nu ci lan? Yow boo doonee mburoog soow, ñun nga bàyyi ñu doon lan? Xanaa duñ doon xorom wala duñ doon kaani. Am na luñ doon nag, loolee ñu doon nag, ñi ngi toog di la ko xaar ci 2024. Loolu moom wax la joo xam ne xanaa askan yëpp laa koy waxaaleel. Beneen bi ci desaat mooy Abdoulaye Wade, lii mu ci wax jëru ko woon. Abdoulaye Wade lu mu néew néew, ñoom ñooñu kuy jox Abdoulaye Wade respect ñoo ko war a njëkk gën a mën a jox, ndax li mu leen teral diggante moom, diggante président Macky Sall ak ñeneen. Loolu jàpp naa ne am na kàddu yoo xamante ni bu paasee waru ko sulli sax, loo xamante ni boo ko sullee la cay juddoo moo gën a nekk lor li nga ci doon leeral. Kon jàpp naa ne loolu day wane rek Idi daal, jàpp naa ne discours am bi ku ko xool li ci ëpp lépp comédie la, comédie la. Benn bi ci des it da doon def natta sondage ba xam fan la ko Sénégalais yi toll. Troisième mandat wax na fi mu ci toll, mooy président Macky Sall du ko def. Te it man ba jonni tey ci li may gëm, président Macky Sall am na weneen fu mu bëgg a jaar gaay, waaye góoma ne moom mooy présenté wu. Bu amee du bett kenn, waaye jàpp naa ne am na galgal yu muy suyee ngir kii. Mu ne président Macky Sall woli sagul sàmm la, sàmm bu wala si gut ñu koy kii. Waaye nit doo nekk ba nu ruural la ba noppi, da ngay taxaw sa diggu tool di waññi xar yi, waaye boo toogee ba xar yi lekk nga toog. Noonu ko fi waajo woykat bi waxewoon, oto romb la ci yoon nga naa suma fiiroon, te bu la fiiroon yaa ngay yeewoo ji fële. Doo nekk ba mu fiir la, waaye bala laa fiir boobu ngay taxaw di ko wax ne ko xoolal, contrôler li ngay dawale, contrôler ba xam. Yii ay taxaw seetlu la yoo xamante ni dinañ ko ñëwaat ci Idrissa Seck, ndax jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla bu fekkee ne jàpp na ne Ousmane Sonko fi mu toll moom xam na ne li Ousmane Sonko doon peese moom, li Ousmane Sonko doon peese 2019 ak li Idi doon peese ak li président Macky Sall, yooyu yëpp Ousmane def caa rongot jël la Idi doon peese moom lépp, kii daf koo jël, nu mu tuddati, Ousmane Sonko da koo jël téye ko, jël 15% am, jël 25% am. Beneen bi ci desaat, wax nañ ne dialogue bi nga xam ne dafa waroon a am diggante Macky Sall ak kii, man loolu fi ma waroon a jàppoon ne fi la dialogue waroon a amee mooy Macky Sall bi mu gisee ne Ousmane Sonko gagné na maire yi ëpp ci Sénégal wala yu bari, député yi def nañ ko loo xamante ni mësuñu koo def. Man jàpp naa booba la waroon na def Yewwi Askan Wi ak opposition bi, mu ne leen ñëw leen ma jox leen ay ministère ngeen bokk ci état bi. Waxuma leen ñu dialogue, waaye yéen ñëw leen ngeen bokk ci ministère yi, na ma ku nekk jox benn ministère wala nan ma jox ay ministère ma dugal leen ci gouvernement bi. Ndax réew mi fi mu toll jàpp naa ne léegi dialogue moo ko yor. Wane na ne peuple bi du ñëpp ñoo ànd ak man li ëpp. Yéen i tamit kon peuple bi comme ñoo séddoo kii bi, ñoo séddoo askan wi, ñëw leen ñu liggéeyal askan wi, jël leen ay ministère ngeen yore ko, boole ko seeni député, boole ko seeni maire, ñu liggéey. Ndax président Macky Sall boo xoolee ba mu toogee yor état ba léegi mësul gagné maire u Dakar. Ki ko yore parti APR la nekk, mësul am. Te loolu lu garaaw a garaaw la. Ablaye Wade am na ku ko yoroon ko am ci partem la bokk, Pape Diop. Waaye président Macky Sall kenn ku ko mos a yor, xam naa nar na gouverner ba jeexal te maire Dakar du fa am sañ-sañ ba ni mu tàmbalee état ba ni mu ko jeexale du fi am. Loolu nag histoire daf koy bind. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société.